Def ci commercial bi, def ci commercial bi.
Dafa amoon lu leen séparé ci digg.
Waaw. Léegi nag fii daal la.
Dafa am masse la.
Waaw, masse daal fii la départ. Parce que dama ko defoon insonorisation ak ay éponge. Éponge moom daanaka ñëpp xam nañ moom.
Waaw, day gaaw a kii, day gaaw.
Moo tax mu gaaw a. Kon fi ma nekkoon fii laa ma nekkoon studio.
Dafa ñëw ne waaye ko farlu nga dafa dëgg.
Waaw, fii yëpp nag dafa nekkoon ba yàqu bi, mais sëñ bi moom mi ngi nii.
Waaye lii laa dégg nga di ko wax.
Xoolal fii ni mel, xoolal fii ni mel, li mel moom yëpp kii daal. Affaire yi moom Mi ngi nii.
Nga ne photo bi rek mucc.
Léegi yow loolu daal li yàlla suñu dee dem mooy, xam nga rajo moom émetteur bi rek daan teg mooy Yàlla dogal na émetteur bi nekkul fii moom. Moom basse, li ñuy wax basse tension yi moo fi nekk. Maanaam clavier yeeg micro yeeg ñoom seen moom.
Ah, nday jàng denc fële.
Waaw.
Sore nag moom.
Waaw, moo tax moom loolu moo nekkoon fu ma la. Waaw.
Xanaa amutoon faykaay lakk ci biir.
Yëpp nañ ko fay waaye mënuñ ko fay.
Dafa ñëw ak doole.
Dafa ñëw ak doole daal. Sapeur daal ñu mujj ñëw, sonn nañ ci lool sax. Ñu gàllee fi sax nekkoon.
Moo ëpp
Daanaka sëriñ ñëw nag baax na ci lool ndax kon ndax mënoon naa far
Daa mel daal seen def ci commercial, def ci commercial bi.
Dafa amoon lu leen séparé ci digg.
Waaw. Léegi nag fii daal la.
Dafa am masse la.
Waaw, masse daal fii la départ. Parce que dama ko defoon insonorisation ak ay éponge. Éponge moom daanaka ñëpp xam nañ moom.
Waaw, day gaaw a kii, day gaaw.
Moo tax mu gaaw a. Kon fi ma nekkoon fii laa ma nekkoon studio.
Dafa ñëw ne waaye ko farlu nga dafa dëgg.
Waaw, fii yëpp nag dafa nekkoon ba yàqu bi, mais sëñ bi moom mi ngi nii.
Waaye lii laa dégg nga di ko wax.
Xoolal fii ni mel, xoolal fii ni mel, li mel moom yëpp kii daal. Affaire yi moom Mi ngi nii.
Nga ne photo bi rek mucc.
Léegi yow loolu daal li yàlla suñu dee dem mooy, xam nga rajo moom émetteur bi rek daan teg mooy Yàlla dogal na émetteur bi nekkul fii moom. Moom basse, li ñuy wax basse tension yi moo fi nekk. Maanaam clavier yeeg micro yeeg ñoom seen moom.
Ah, nday jàng denc fële.
Waaw.
Sore nag moom.
Waaw, moo tax moom loolu moo nekkoon fu ma la. Waaw.
Xanaa amutoon faykaay lakk ci biir.
Yëpp nañ ko fay waaye mënuñ ko fay.
Dafa ñëw ak doole.
Dafa ñëw ak doole daal. Sapeur daal ñu mujj ñëw, sonn nañ ci lool sax. Ñu gàllee fi sax nekkoon.
Moo ëpp.
Daanaka sëriñ ñëw nag baax na ci lool ndax kon ndax mënoon naa far
Daa mel daal seen bi taxaw fii daal. Moo tax xam ne côté bi mucc.
Oto bi.
Moo tax jàll.
Oto sëñ bi leen bi. Ndeysaan.
Moo ne woon amoon na doole ak lim xëccee kàddu sax.
Moom Yàlla na ak yokk rek. Zaahir ak ci baatin.
Wàccee liggéey. Moo fa jëkk. Daanaka la fa di yëpp moo ko def. Taxawaay kon taxawaay moom du démb la woon.
Jërëjëf.
Waaw.
Yaakaar naa bañ a ànd si Muntaxa ca guddi.
Waaw, daa mel ni sax jotaay bi. Sëñ bi sax moo wuyu téléphone bi, daa mel ni jotaay bi daa am seere. Ndax soxna Jaar, soxna maam Jaar si Muntaxa moo doon woote.
Ah, kon wuyu. Maam Jaar rek daa tey.
Te tamit daa mel ni bi nga toogee bi buntu boobu ci la yëglu, ma xool ko muy moom. Ma yónnee ko bataaxal. Ne ko nag kon maa ngi lay waat. Waaye dafay mel ni maanaam moom day am jamono bu mu saa dem ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar radiyallahu anhu. Da ko wax, da ko daa wax Mbàkke, da ko yaay sunu ndal xel. Da ko daa wax. Ndax taxawaayam ci diini ji, rawatina ci yoon. Waaye dafa mel ni taxawaay bi njëkkul tey. Ndax li gën a fort ci moom, wax na ko léegi, li gën a fort ci moom muy waajur. Te ku ne xamoon ne diggante mag waajuram bu jigéen woo wax.
Nga xam ne daana toog Dakar, mu xëy na ko kar na ko fekk mu fii léegi, mu fekk ko ci bureau wala mu gën daal oto bi départ fekk ko loolu. Loolu mu nekkoon ci fel bu rëy, nga xam ne Yàlla dogal na ni mu amee wane na cofeel bi, ndax naka jekk Tabaski ak Korite da ko daa def seef mu ànd ak njabootam gépp jóge Dakar. Waaye yoonam yooyu nga xam ne nag ci la soxna si war a nekk ci waje bi mu tàggoo, dafa ne ko na nekk, mu demee ko damaa bëgg nga nekk xaar naka de boobee ci la waroon a dem. Ay fan lañ ci def soxna si dem. Waaye Yàlla dogal na bi mu amee it, nga xam ne daanaka biñ départ jëm si Touba, Yàlla dogal ñu am tawfeex jot la ci yoon ba, da nga caay taxaw ci zahir ak ci baatin. Su ma nee ci baatin, lépp loo amoon ci lu baax jàpp na ne mën naa gunge soxna ci lu yaakaar yéene ko. Bi loolu jàllee it, ni mu ko waxee rek, na nga ci taxawee umput kenn, rawatina na nga jël sab taaw yebal ko boole ko sëriñ Baye Diané mu ànd ak moom. Yaakaar naa loolu rëy la. Waxtu bu ne nag ñu làq nag lool. Kon bu lii amee, nga yëg ko ci suba, nga taxawee ni nga ci taxawee ba noppi, doxee ci ni nga ci taxawee ba noppi, dikk ak sa jëmm, sëñ bi nag loolu mënu si ko weesu. Wala cant gi rëy na ci moom lool.